Zawiya Mam Maodo bee ca Ndar, zawiya Mam Maodo biir Ndakaar, zawiya Tiwaawan ëmb leer bi mu tasiw ko aw ñoñam.
Yéen a ngi seetaan Al Maktoum TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala xaatimi al anbiyahi wal mursalin Muhammadin Ibnu Abdullah nabil ummi tahir al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa radiyallahu an Cheikh Tidiane wa man lana ilayhi wasilun kasif al xumam. Mbokk yi seetaan Al Maktoum TV, ñoo ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ñaan subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu jàmm, Yàlla jéggal ñu suñu bakkaar, Yàlla yokk xéewal yi, yokk sutura, yokk ndam yi. Jaamu gi ñu koy jaamu, Yàlla na ko nangu ci barki Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu, di ziyaare mboolem ñi seetaan Al Maktoum TV, di kontaan lool ci taxawaay yi ngeen taxaw. Mais di jiital tabarakallahu nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Ahmad Tidiane Dieng, directeur général, ak Moulay Abdoul Aziz Ba ak ñi mu àndal ci staff bi yëpp di liggéey pour lépp l'islam jëm kanam, pour diine jëm kanam, pour tabarakallahu xadra bi gën a jëm kanam. Di nuyu foofu la ñuy jaar di nuyu sëñ Sidi Ahmed Ibnu Mouhamadul Habib Ibnu Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu anhu ak mboolem ñi mu nekkal di liggéeyal tabarakallah sunul xaaliqiin diine l'islam. Di nuyu, di ziara sëñ Babacar Sy Mansour ayadaullah wa nasarahu, di ziara sëñ Muntaxa Mbàkke, mboolem ñi nga xam ne ñoo aju kër maam Cheikhul Khadim, di ziara Thierno Bachir Tall. Loolu bu ñu ko waxee sa xel day dem ci kër maam Cheikh Omar Fouti Tall. Di nuyu këru diini, noonu lay nuyoo, di ziara tabarakallah sunu xaaliqiina Cheikh Ahmad Tidiane Niass, dem ba Ndiassane, dem ba Laayeen, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñu ngi lay wàcc sa wàccuwaay. Sunu mawdu tey mooy suñu temu tey nag, ñu ngi koy aj fa tabarakallahu ci ngëneel yi nga xam moo nekk ci jullit. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na jullit daal dafa am yi ci gën. Afdalul muminina islaaman man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na ki gën ci jullit ñi, ki gën ci ñi gëm Yàlla, ñi ci gën ak islam, ñu ne kan la? Mu ne mooy koo xamante ni jullit yëpp mucc nañ ci ayu làmmiñam, mucc nañ ci ayu loxoom. Maanaam làmmiñam du ci saaga, làmmiñam du ci xasse, làmmiñam du ci jëw, làmmiñam du ci wax loo xamante ni ëllëg day tax bu dajeek tabaarakallaahu kam koy def mu doon lor. Loxoom bii tamit du ci def loo xamante ni lor lay doon jëm ci jullit, mbokk jullitam, mais jëm ci mbokkam moo xamante ni tabarakallah sunu xaali ni mbokkam doomu aadama, rawatina ak jullit. Moo tax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na afdalul muminina islaaman man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Waaw, léegi nag loolu jafe na, jafe na trop. Nit ñi ñu ngi jël seen làmmiñ yi di ci lor seen mbokk jullit, ñu ngi jël seen làmmiñ yi di ci lor seen mbokk tabarakallah sunu xaaliqiina, seen mbokk yi mbokkal rek, di jël seen loxo yi di ci lor seen mbokk. Ndax fii ngay nekk di ko tuumaal ak di ko wax ak di wax ci moom deram bi lu ñaaw, te loola ba dugal ko ci ay problème wala boog ba yàq image am, loolu subhanahu wa taala daf koy tere, Sayyiduna Muhammad alayhi salaam da koy tere. Kon julli ak woor rek du nekk taxul nga doon jullit. Waaw, julli woor dafa yooyu dafa bokk ci ponk yi nga xamante ni mooy tax nga am carte membre islam. Mais dëgg-dëgg jullit nag mooy rafetal jëm ci say dëkkandoo, rafetal jëm ci say mbokk jullit, rafetal jëm ci képp koo xamante ni am nga ak moom relation. Loolu mooy dëgg-dëgg jullit, muy muamala boo xamante ni subhanahu wa taala moo ñu ko sant. Ndax kat ci àdduna bi biñ fi ñëwee, Yàlla daf ñuy wàcc def ñu fi ñu nekk ay nit ak i jinne yoo xamante ni ñoo bokk nekk ay dëkkandoo. Dëkkandoo nag, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy rafetal. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yusin ila jaarihi. Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku gëm Yàlla, gëm bis penc, gëm ëllëg yawmal xiyaam, Yàlla dina taxawal jaam ñëpp mu àtte leen, ñi def lu baax mu dugal leen aljanna, ñi def sawaan mu dugal leen sawara. Nee na boo ko gëmee na nga rafetal jëm ci say dëkkandoo. Waaw, na nga jël sa teraanga, na ngay wax wax ju baax, na ngay tabaarakallah sunu xaaliqiin, lépp loo xam ne lu rafet la nga koy wax ak di ko jëf jëme sa mbokkal jullit. Yonent Yàlla Muhammad nee na kii def lii la, nee na moo gën ci jullit ñi. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaamu nee na afdal muminuuna imaanan ahsanahum xuluqan. Nee na jullit ñëpp ki ci gën a rafet gëm Yàlla. Xam wax na bee, wax na islam muy première martaba, di premier degré ci l'islam, mais mi ngi ñëwaat ci iman, muy martabatul iman. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na ki gën a rafet ngëm Yàlla, te ngëm Yàlla daraja la, maqaama la, tolluwaay la. Yonent Yàlla ma nii ki ci gën a rafet ngëm Yàlla mooy ki ci gën a rafet jikko. Xam nga jikko ju rafet nag moom la Yàlla taggee Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Jikko ju rafet moom la Yàlla taggee sahabatul kiram. Jikko ju rafet moom lañ soxla ci jullit bi. Mais koo xamante ni sa jikko rafetul, da ngaa ñaaw jikko, loolo xamal ne su julleeg sa woor yi du la jëriñ lu dul da ngay dem sawara. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, saxaaba bi dafa mos, dañu mën ñu nettali ko ne ko diw de ko mën a julli la, Ku mën a woor la, ku mën a joxe asaka la, mais jàmbaar la, mais nag day ñaawal trop jëm ci ay dëkkandoom. Yonent bi nee kooku nitu sawara la. Kon li nga fay déggee mooy dëgg-dëgg jullit mooy rafetal sa jëfin ak ñi nga bokkal, rafetal sa jikko, bañ a xat xol, nga nekk ko yaatu, di rafetal jëm ci nit ñi, mais nag di rafetal jëm ci say dëkkandoo, di wax lu baax, donte la kooku sax séq ak moom, mais nag bu ne la diw nga ne ah diw ku baax la, diw ku yaatu la, mais yàq ay diggante loolu baaxul. Di wax lu ñaaw, di wax loo xamante ni da ngaa fekkoon ñaar ñoo xam dañ doon ànd, daan rafetal, daan am relation bu baax, mais nga ci wax di dox di dugg di wax di dox di dugg di wax, fexe ba diggante boobu yàqu. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na looloo bokkul ci jullit, jullit du ko def. Kon li ñu déggee loolu mooy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ki gën a rafet ci yéen ngëm Yàlla mooy koo xamante ni jikkoom rafet na, mooy ku yaatu jikko, mooy ku tabe, mooy ku mën a yaatu, mën a jéggale, ku am di am esprit dépassement surtout. Waaw, buñ la tooñee nga baal, ngay tooñ ki lay jéggal, ndax yonent Yàlla Muhammad nee na man afa inda qudrati afa allahu lahu yawmal usra. Nee na képp koo xamante ni da ngay baale, da ngay jéggale ci bi nga amee kàttan ci mën a fayu, yonent Yàlla Muhammad ne alayhi salaatu wasalaam Yàlla dina la baal bis bi nga xam mooy bisub jafe ba, bakkaar yi nga ko defoon te bëggoo Sàmba yëg ko, bëggoo Demba yëg ko, bëggoo kenn yëg ko, bëgg nga Yàlla suturaal la. Yonent Yàlla Muhammad nee na bu leen nit tooñee mu leer na man ngaa fay nga baal ko, salawatullahi wasalaamu alayhi, nee na boo ko defee Yàlla dina la baal bis bi nga xamante ni mooy bisu yowmal xiyaam, mooy bis bu jafe ba. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba léegi mi ngi wax ci fa tabaarakallah sunu xaalixiina ci yi nga xamante ni moo gën. Nee na afdal muhajirina man hajara ma naa allahu anhu. Nee na li gën ci li nit di gàddaay mooy nga gàddaay lépp loo xam Yàlla tere na la ko. Li la Yàlla tere nag bari na, li la Yàlla tere bari na. Alxuraan indi na ci lu bare bare, naan sàngara, naan maanaam njaaloo, wax lu jaaduwul, rafetal, maanaam lépp loo xamante sunu borom daf la ko araamal. Yonent Yàlla Muhammad nee na saa yoo ko teree sa bopp, fexe ba jihaad ak sa nafs ba tere ko sa bopp, yonent Yàlla Muhammad nee na gàddaay boobu yëpp gàddaay boobu moo ca gën. Xam ngeen li Yàlla araamal, li al araamu bayaanun wala alalu bayaan. Yonent Yàlla Muhammad nee na li araam yëpp leer na, mais li dagan nëpp leer na, li nga xamante ni dafa lënt nag na ngeen ko fa bàyyi. Kon nag li Yàlla araamal ci ñun, li Yàlla daganul ci ñun, fa tabaarakallah sunu xaalixiina araamal ko, loolu nañ ko bàyyi, moytu ko, te xam ne kat subhanahu wa taala dañuy daje ak moom. Yonent Yàlla Muhammad nee na jihaad yëpp bi ci gën mooy nga jihaad ak sa bakkan, nga jihaad ak sa bakkan ci yoonu Yàlla. Waaw, ndax kat Yàlla nee na man maa jënd, jaay naa jullit ñi seen bakkan yi, inna laa istara minal mu'minina amwaalahum wa anfusahum bi anna lahumul janna. Jullit ñëpp aljanna nag dama leen koy jaay. Ñu ne Yàlla loo koy jaayee? Mu ne dama leen koy jaay seen bakkan yi ak seen alal yi. Kon nga jihaad ci sa bakkan lépp loo xamante ni islam daf ko soxla, nga taxaw ci temm bañ a def loo xam dañ lay xeebe, mooy nga not sa bakkan ci lépp loo xam ne Yàlla bugg ko, nga not sa bakkan jaayanteeg moom. La imam Busiri waxoon, wa xaaliqi nafsi wa shaytaan wa takima fa inuma ma adaka nafsu la taimi fa taimi woo. Nee na na nga wuuteeg sa bakkan lim lay proposé ci lu ëpp, lam lay proposé baaxul. Bakkan lam lay sant ci lu ëpp, bu dee conseil, bu dee 10 la, 9 yooyu yëpp benn baaxu ci, ndax bakkan lu neex rek la bëgg. Bakkan moom li mu bëgg mooy lu neex, te lu neex boo ko toppee rek mooy daf lay alal. Bakkan moo lay yóbbu ci naan la am nga sa alal, mën nga ko def ko, demal nga njaaloo ji. Bakkan moo lay yóbbu demal naan sàngara. Bakkan moo lay yóbbu di la pousser ci lépp loo xam ne boo ko defee ëllëg, ah fa mu lay yóbbu rek moom mooy fi nga xamante ni meru sa borom. Kon bakkan moom comme bànneex koy dundal, yow fexeel nga wuuteeg moom, rey ko, rendi ko comme ni ngay rendi xaru tabaski. Maanaam lépp loo xamante ni bànneex la bu ëpp fu nga rey ko ci moom, sa digganteeg moom, jaayanteeg sa borom ci li la Yàlla sant nga def ko, lépp lu la Yàlla tere nga bàyyi ko. Yonent Yàlla moom ma ni jihaad yooyu yëpp moo ci gën, ndax bi mu xaree xare yu rëy yi nga xamante ni sama Cheikh Seydi Hadji Malick wax na la ko, xare yoo xam ne kenn mësu koo gis, fu ne mu jëflanteeg moom, dégg nga ko. Bi mu paree nag day leen nag xare bu mag bi, bu ndaw, xare yu mag yi jeex na, xare bu ndaw bi jeex na, bi bu mag bee des. Ñu ne ko ban la? Mu ne mooy jihaatu nafsi. Waaw, nee na xare sa bakkan dëgg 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 mooy xare bu mag bi. Kon nag bëri na koo xam dañ koy yedd, dafay def loo xam dañ koy yedd. Bëri na kuy def loo xamante ni ñëpp dañ naan kii lu tax mu def ko, te la ko ko poussé mooy bakkanam. Kon nañu xareek suñu bakkan, nañ jaante ak suñu bakkan ba lépp loo xamante neex na suñu borom ñi def ko, lépp loo xamante ni Yàlla tere na ko ñu moytu ko. Ndax kat Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu, bi ñu ko waxee lan mooy ragal Yàlla, moo ragal Yàlla daal mooy imtisaalul awamiru wa shidaabu nawahi wa ibadullahi min aysu yarda la min aysu tarda. Dégg nga ko, nee na daal ragal Yàlla dëgg-dëgg mooy jëfee ndigal yi, bàyyi tere yi, jaamu Yàlla ni mu ko neexee, pas yow ni mu la neexee. Waaw, jaayanteeg sa bakkan mooy waxtu julli jot na, fajar jot na, nga jaayanteeg sa bakkan na bëreet ci lal bi. Dégg nga ko, dem jàppi mbaa nga sangu, dem ci jàkk jamonoy seddaay. Yonent bi nee na jéego boo jéego Yàlla dana la ci fay 10 yiw ba baa ngay dem, ba baa ngay ñibbisi. Dégg nga ko, xam nga koor ni mu méttee, nga jaayanteeg sa bakkan bañ a lekk bëccëg gi yëpp, bañ a naan ci bëccëg gi yëpp, bañ a jot ak sa soxna ci bëccëg gi yëpp. Xam nga loolu ku munta jaayanteeg sa bakkan, tabaarakallah, munoo loolu. Noonu lay continuer ci lépp loo xamante ni dañ la ko tere. Ndax sax bu ñuy wax ni wàllu muñ indi nañ ko ci muy sabru ala sabru fii sabru min. Dégg nga ko, waaw. Léegi nag sabru fii mooy a sabru fii masiyatillah, mooy muñ ci lépp loo xamante ni wàllu mooy Yàlla la, lépp loo xamante ni Yàlla neexu ko nga muñ ko, jaayanteeg sa bakkan. Loolu boo ko defee, boo dajeeg sa borom subhanahu wa taala, da nga bokk ci ñi nga xamante ne radiyallahu anhu wa radu anhu zalika liman xafiya rabbahu. Ñi nga xamante ne ëllëg yowmal xiyaam bu dajeeg seen borom, Yàlla da leen gërëm, mais ñu delluwaat gërëmaat seen borom, Yàlla tere leen ay aljanna yu yaatu, aljanna yu baax yoo xamante ni na mu yaatoo, na mu rafetee. Loolu nit mënu ko liggéey, mais nag day góorgóorlu fii ci àdduna bi, xam ëllëg bu dajeeg boromam, suñu borom jox ko clé yooyu nga xamante mooy clé aljanna. Kon mbokk jullit yi, Yàlla Yàlla defal leen jàmm, defal leen xéewal ak sutura, ñu gën a góorgóorlu ci jaamu suñu borom suñu kéemtalaay kàttan. Waaw, dégg nga ko, buñ ko defee rek Yàlla moom danañu yéege moom na mu toll. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di baalu ñëpp àq ci événement yi ñu jógee. Seen mbokk Daaru Oustaz Alioune Mangane moo doon ñëw tey ci yóbbulu bis bi, di nuyu mboolem koo xamante yaa ngi seetaan Al Maktoum TV, di la ñaan vidéo boo ci jotee nga partagé ko, tam abonné ci chaîne bi, te xam ne chaîne bi seenu l'islam la. Ñëpp, képp koo xamante yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah, chaîne boobu daf lay concerné. Yàlla Yàlla defal leen jàmm, defal leen xéewal ak sutura bi jaay nabil Mustafa Muhammadin alayhi salatu wasalaam. Di leen xaar leen ci chaîne bi, yeneen émission, yeneen rubrique mu ngi ñëw yoo xamante ni fa tabarakallah sunu xaalixiina bu ñëwee gën a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Zawiya Mam Maodo bee ca Ndar, zawiya Mam Maodo biir Ndakaar, zawiya Tiwaawan ëmb leer bi mu tasiw ko aw ñoñam.
Yéen a ngi seetaan Al Maktoum TV.